Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Guerre bi am diggante Israël ak Iran, lan moo ci taxawaayu jullit bi, rawatina sénégalais bi, africain bi ak jullit yu bari ci àddina? Mooy taxaw ànd ak Iran, lu waay man ci ay ñaan, lu waay man ci ay pexe, ba ci siiwal xabaar yoo xam ne Israël bëgguñ mu fes, dimbalee ko Iran, ñaanal leen Yàlla kàttanal leen ba ñu lottal Israël, néewal leen doole, faagaagal leen buñ ko mënee. Israël mooy réew mi gën a tooñ jullit ñi ci àdduna jamono ji, gën leen a fitnaal. Boo xoolee fi mu placé ci àdduna, suufus jàmbur la, suufus Palestine la sampu ak dooleem ak doole ña koy jàppale ci neenam gi mu nekkee. Mboolem réew yim dendal, réew yi ko jege, muy Liban, di Syrie, di Irak, di Jordanie, ba ci Palestine ak Misra gële, kenn ci ñoom muccul ci ayu Israël. Kum ci songul amul, ñëpp a ngay dund ay fitnaam. Te réew yi yëpp di ay réew yi jullit, di ay réew yi arab. Moo tax Israël lu ko néewal doole ak fu mu mën a bàyyi ko rek, jullit ñi dañ cee war a tàccu, dañ cee war a sant Yàlla. Te buñ delloo ci taarixul islam, buñ jàngee alquranul karim awalan suratu Room, borom bi dañuy jàngal ñaari nguur yu am doole yu doon xeex xeex bu metti te yàgg, muy Faris ak Rome. Jullit ñi am fuñ far, faral waa Rome, ba waa Faris gañe mu metti leen lool. Borom bi wàccee ci alquran: xulibati ruumu fi adna lard wa hum min ba'di galabihim sa yaglibuun. Yàlla dig leen ne Ruum gi danañu gañewaat waa Faris, te loolu du yàgg, fekk at yu néew. Nam ko waxee noonu la amee, ne leen bu boobaa da ngeen bëgg, da ngeen kontaan, te loolu noonu la amee. Lan moo tax jullit ñi faroon ak waa Rome? Ay mbir yu bari la. La ci gën a fes mooy Rome ñoo leen gën a jege ci pas-pas, ndax booba Rome ñoom ay ahlul kitaab lañ, di dund ci diiney nasraaniya. Moo tax lu mën a xew rek ñoo gën a jege jullit ñi waa Faris ya nga xam ne booba ay majuus lañ, ay jaamukatu safara lañ ak yeneen xërëm. Xam nga xeex boobu jullit yi mënoon nañu wax ne ñun suñu yoon nekkut ci, ndax ñaar ñu dul jullit ñooy rayante. Waaye am na ku leen gën a jege, lu mu néew néew rek ñu far foofu di kontaan ci ay ngañaayam, di am njàq rek naqar ci buñ ko gañee. Buñ jàngatee taarixul islaam it, Israël nii mu mel tey nga xam ne daa fitnaal jullit ñi, daanaka jullit yu baree bari, rawat na ñu ko jege arab yi, muccuñ ciw ayam. Dafa am kilifa goo xam ne Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu wa radiyallahu anhuma, booba ma nga ca Makk di samp, di tàllal ak nguuram, di xeex ak Banu Umayya. Gis na ne Banu Umayya yi waruñu woon a falu, ñi ngi fitnaal jullit ñi, di leen noggutu. Muy xeex ak ñoom xeex yu métti ba ay xawaarit ñëw ànd ak moom di ko jàppale ci xeex bi. Am ñu ko bëgg a yedd ci loolu, xawaari ji ngay àndal, mooy leen waxuma xawaari ji, waaye Iblis ci boppam bu ñëwoon bëgg ma ànd ak man ngir xeex Banu Umayya, danaa ànd ak moom xeex ak ñii. Maanaam loolu gis-gisam la, gis na ne nguur gi sampu fitna ju rëy rëy la ci kaw jullit ñi, lu ko fi mën a jëlee rek na fi jógee. Waaye ci diggante Seydina Aliyun ibnu Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama wajha ca Kuufa, mbooloo mi àndoon ak Muawiya ibn Abi Sufyaan ak Amr ibn al-Aas ca Sham, xeex yu metti yi xewoon seen diggante la ca xew yàpp.
Dañuy nettali ne ay jamono benn buur, te buuru Ruum la woon, Qaysar, dafa bind lettre Muawiya di ko wax ne yëg naa li xew, boo bëggee ma jàppale la xare boo xam ne bu déparé bopp bi day nekk foofu ci yow, geen bi nekk fii man, maanaam njëlbeen gi, maanaam xare bi bu déparé ñaaja bopp ba jiitu danañ yegsi te ñu mujj ñoom génn guñ fii, muy xare bu rëy rëy rëy. Ne ko ma dimbalee lii. Seydina Muawiya tontu ko tontu lu dëgër, boole kook tëkku ko, delloo ko ay waxam yépp, xamal ko ne lii sa yoon nekkut ci, sunu mbir la ñun ay jullit. Loolu danga ciy jàngee ne ñaari jullit buñ jàppante woon di defante sax, keneen ku dul jullit ñëw bëgg caa dugg rek, nañ ko delloo wala sax ñu bokk ko songu ba delloo ko palaasam. Rawatina jullit ak ku dul jullit. Jullit bi lu ngeen mën a wuute ak lu mu la mën a def, dafa am foo xam ne bu fa yëf yi tolloo da ngay fàtte la passé woon yépp, ubbi sa ñaari bët ak sa ñaari nopp ci lii teew ba génn ko ba jéggi ko, lu ciy topp door cee toppaat. Moo tax taxawaayu jullit ñi ci jamono jii mooy ànd ak Iran luñ ko mën a dooleelee ba mu faagaagal Israël. Pakistan yàlla na leen yàlla fay, ñoom seen taxawaay dëgër na lool. Fan yële ba leen Hind di cokkaas dootuñ ko gaaw a defaat de, waaye niñ taxawee gum ci xare bi amul beneen taxawaay bu ni gën a dëgër yaakaar naa ci àdduna bi yëpp. Te ña gënoon a yey jàppale Iran ci jamono ji mooy arab yi dend ak Israël, ñoom ñëpp la fitnaal, ñoom ñëpp la noggutu. Ñim ci songul xeex sax muccuñ ciw ayam, ndax ragal gi ñu ko ragal ak mu wattu gi ñu koy wattu rek yóbbee na leen fitna ak jafe-jafe, lëkkaloo ku ñu wërta lëkkaloo, ànd ak ku ñu wërta àndal, di dépassé alal ju bari, di def lu ne ngir bëgg a mucc ci ayu Israël, ngir Israël du leen laal, wala bu leen laaleen Amérique dimbale leen. Israël nag ci guerre bi bu démb doon tey ni mu ko defee nii du ko def. Waaw, ndax mos na ci xare ak jafe-jafe loo xam ne ba Israël taxawee ba tey mi ngi koy door a dund. Israël guddi yi ak bëccëg yi tar na lool ci côtéem. Waaw, ñoom nag seenu caay-caay ak seenu mbon xeex, saa boo déggee Israël ne rayal nañ ko benn wala ñaar, xamal ne ay fukk lañ ko rayal. Bu nangoo ne rayal nañ ko fukk, rayal nañ ko ay téeméer. Israël bu waxee ne rayal nañ ko téeméer, rayal nañ ko ay junni. Benn bu mu wax ne yàqule na ko ci xare wala ñàkk na ko rek, ful ko ay fukk yu bari. Seen politique bu salte boobu nga xam ne dañuy nax seen bopp di nax àdduna, loolu ñëpp yeewu nañ ci, ñëpp yeewu nañ ci. Moo tax fan yi seen coona ak seen yitte yëpp ñi ngi ko def ci la fay xew bu mu fes. Napp nañ taskatu xabaar ya, aaye nañ yenn yu fa dëkkul ñu bañ faa dugg, ba ci nit ñi napp nañ leen, mayuñ kenn muy photo wala muy vidéo di wane yàqute ga leen Iran di teg ci jamono jii, di leen teg ay daan yu diis ci ku ko def. Te guerre bi fii mu tàmbalee ba fa muy jeexee yépp, Israël moom moo tooñ Iran. Àdduna bi ni muy doxee mooy yoon wu jeng wu dëng, ndax réew yoo am doole mel ni Amérique, ay Russie, ay Bretagne, France, Chine, am ay ngànnaay yu bon, ngànnaay yu mën a faagagal lu bari ci àdduna, mën fee yàq-yàq gu jéggi dayo, muy silaax nawawi, arme nucléaire bi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñoom rek ñoo ko war a am, ba juboo ci bëgguñ ngànnaay yi tasaaroo. Loolu lañ juboo woon ca ay 1968. Ñoom réew yu am doole yooyu am ngànnaay yu bon yooyu dañoo signé woon ci ngànnaay yi dañ koy tere ci àdduna, dootuñ may benn réew mu di ko am. Te ñoom ñi ko am danañ jéem a tàqale koog moom ndànk par ndànk, danañ fexe ba dindi ko, nga xam ne ngànnaay yi dootul am ci àdduna. Loolu lañ juboo woon. Bañ ci jógee nag, ndax fexe nañ ba bàyyi ngànnaay yooyu? Déedéet, ñoom ñëpp ku ne lam amoon yokku na ko, yokku na ko doole ba gën naa yées, gën naa bon. Waaye yeneen réew it yu ko amul woon, lu mel ni Hind, Pakistan ak Corée Chimaliya, ñoom fexe nañ ba am silaax naw wi ñoom it.
Waaw, ñoom nag gannaaw bañ dëppoo ci ñoom ñi ko amoon dong ñoo war a continuer di ko am, muy juróomi réew: Amérique, Russie, Angleterre, France, Chine. Waaye gannaaw gi laa la wax ne yeneen réew faxe nañ ba am ko. Lañ waxoon ci ku ko bëgg a am ñu teg la daan yu diis, kenn tegul leen daan yu diis. Indien yi am nañ silaax nawawi, Pakistan am na ko. Pakistan mooy benn réewu jullit ci àdduna bu am silaax nawawi ci lu leer. Corée du Nord, Korea Chimalia am na silaax nawawi moom it. Israël ci boppam doonte déclaré wut lu officiel ne am na ko, teewul àdduna yëpp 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 xam nañ ne Israël am na silaax nawawi. Bal ay jamono yu yàgg Israël doon na dimbale Afrique du Sud gii bañ am silaax nawawi, waaye bi Nelson Mandela ñëwee réew ma dellu ci loxoom, ci lañ fexe ba Afrique Sud ñàkkaat ngànnaay yooyu. Léegi ngànnaay yooyu nag moom lañ wax ne Iran da koy defar wala am na ko, dara leerul leen ci. Moo sabab Israël xëy xëy dal ci kawam, réew yu am doole yi Amérique ak toppem yi ànd ci ak moom di ko jàppale. Waaye ànd ak loolu yëpp yëpp yëpp, Iran mosal nañ Israël fan yii ci 2025 bii loo xam ne Israël mënu ko, mësu ko mos ci guerre. Waaw, moo tax yëf yi moom lii tooy yëpp jógee na ci Israël. Iran yàgg nañ ci ay xeex seen diggante ak Irak, seen digg ñoom yàgg nañoo defante. Moo tax lu baree bari du lu bees, du gan ci ñoom, yàgg nañoo dund ay jafe-jafe yu ni mel. Amma Israël nag léeg-léeg bett gu leen Hamas daan bett wala ay Hezbollah, te loolu daanaka daawut am solo lool lool, lu dul la xewoon 2023 rek. Waaye bu dul loolu fii ñu yegg ci jafe-jafe mosuñ faa yegg. Gëmloo giñ gëmloo woon àdduna dañoo am doole ju jéggi dayo, dañoo am xubba xadiidiya boo xam ne fu bomb fu misil mën a bàyyee ko danañ ko yàqate bala moo yegg fa mu jëm. Loolu leer na àdduna yëpp tey nde waxuñ dëgg, doole jooju ñuy woote amuñu ko. Wóor na àdduna yëpp ne Iran wala Israël bu ñu leen bàyyi woon ak Iran rek daañ leen faagaagal, danañ leen maasale, danañ leen néewal doole ba dootuñu songu benn réewu jullit, dootuñu songu benn réewu arab. Israël ku ne xam ne ne ay ata ngi ni mu jël réewi arab yi def leen foowukaay diggante daaw ak ren, weer yii rek biir Syrie. Israël saa bu leen neexee ñu xëy wala ñu gont dugg Syrie, bombardé bombardé, yàq te yàq, delluwaat toog te dara xewul nag. Syrie amuñ doole juñ fayu wala juñ defanteeg ñoom, moo tax ña ngay féetewoo muñ di maslaa. Saa bu neexee Israël mu dugg seen suuf, yàq la mu yàq, delluwaat toog. Loolu la def Palestine boobu ba léegi, loolu la def Yaman. Yaman daanaka avion bu réew ma moom desatu fa, yàqat nañ lu ñu amoon seen aéroport yépp. Moo tax buñ jógee ci lii, jullit ñi war a xoolaat seen bopp, war a waxtaanaat, war a toogaat beneen toogaay, am beneen taxawaay ci àdduna bu bokkul ak bii doon dox. Réew yi dëkk rafetal seen dëkkandoo, waaye rafetal mbokkuk lislaam gi, bàyyi noggutuwante gi ak néewalante doole gi. Guerre bi fi mu toll nii, boo demee ci ay am na réew yoo xam ne boo demee Irak tey wala nga dem Syrie, ñoom dañoo ànd ak Israël 100%. Yàkkamti lool nañ faagaagal Iran ngir lan? Ñoom dañoo yàgg jàppante, dañoo yàgg defante. Waaw, moo tax ci njëlbeen gi maa ngi wax ne taxawaayu jullit bi, rawat na sénégalais bi, africain bi ak jullit yu bari ci àdduna, parce que am na jullit yoo xam ne seen taxawaay ak nañ faree Israël, seeni góom moo gëmmagul. Démb ak barki démb gi rek seen deret a ngi nàcc ba léegi, te lan nàccal deret jooju yëpp gis nañ ne ci Iran la bàyyi ko, jamonoy Bacharul Assad ci biir Syrie, Iraq la fa xew gannaaw Saddam ba léegi. Loolu laa wax ne jullit ñi dañ ko war a dañoo war a toogaat ci taabal waxtaan. Te lu mel noonu Arabie Saoudite def na ko ci Yaman, maanaam ñaawteef yi Israël def Palestine, àdduna yëpp xam ko. Bu fa yeggut fa de, waaye lu ni mel Arabie Saoudite gii nga xam ne ci réew yi mën ngaa wax ne mooy capitalu l'islam, Def na ko Yaman gii mu taq lool. Yaman di réew mu ndaw mu néew doole, ci bombardé, raya rey, tëj ay dëkk, xiifal leen, maral leen ba xiif ak mar di leen rey. Bëgg a faju duñ faju, bëgg a jàng duñ jàng, ñàkk courant, ñàkk ndox, ba ay bakkan dafa des. Loolu Arabie Saoudite def na ko ci Yaman, Iran def na ko ci Syrie, Irak. Waaye buñ jógee ci lii daal, dañoo war a xool fii njëriñal lislaam, njëriñal jullit ñi la leen di may doole. Rawat na lii xew yépp, yonentu sallallahu alayhi wasallam jàngaloon na ko. Àddunaa ngi ñëw, yeneen xeet yi dal seen kaw, di leen wëndeel nam leen neexe, di soppaxndiku seen kaw ba mel ni yéen doonu leen dara. Te la waral loolu yépp du da ngeen a bariwul, wala Yàlla da leen a joxul ay jumtukaay, da leen a joxul alal, waaye ak doyadi rek, doyadi doyadal seen bopp ba ñëpp yab leen, ñëpp xeeb leen, di leen néewal doole. Loolu mooy li dal jullit ñi. Moo tax am na yoo xam ne ak lum mënoon a xew ak lum metti metti ci taxawaay bu mel nii, jullit bu ne daa war a dëggal lislaamam, jiital lislaamam. Moo tax jullit bu sàggan ba mënta ànd ak Iran ci guerre bi day, la gënoon ci moom mooy mu téye aw làmmiñam. Amma bëgg a gëmloo jullit ñi ak di leen woo ci nañ ànd ak Israël wala nañ toog seetaan suñu yoon nekkut ci, loolu njuumte lu jéggi dayo la. Rawat na ñi wax ne réewi arab yi doon nañ fexe lijjanti diggante Palestine ak Israël ba ku ne toog cim réewam ñu seq jàmm, Iran ñëw yàq loolu. Loolu fan la ci àdduna, ban barab la ak kañ la, ban jamono la, fan la réewi arab yi wala réewi jullit ñi mas a daje ci àdduna lijjanti diggante Israël ak Palestine ba beneen réew ñëw di ko yàq? Loolu fan la mas a amee, kañ la ak fan la? Du benn barab, du benn jamono. Waaw, parce que lii mbir tey mbir mooy Israël ci boppam daa warta am. Israël dafa samp ci suufu jàmbur, xëtt charte yi tënkoon àdduna yépp, Umam Mutahida war koo sàmm, waaye ñu di leen seetaan, di leen dooleel bañ yegg fii ñu yegg tey. Beneen tomb mooy jullit ñi ci àdduna ñoom it daa jot ñu wane seen bopp ci guerre bi. Sénégal ak yeneen réew yi am ay jullit, jullit ña gën faa bari yépp, bu dee nguur yi mënuñoo dogoog Israël, dàq seeni ambassade ñu génn seeni réew, askan yi nañ wane seen naqar ci nekk gi ambassade Israël nekk ci réew mu mën a doon ci àdduna. Heure bi waroon naa fekk réew yi jullit yi rawat na yépp a ngi yëngu, mbedd yaa ngi fees ngir lan? Nañ dàq ambassade Israël bi fi nekk, nañ dog seen xalaaqa diggante réew yi ak Israël bam dog. Loolu bu ko jullit ñëpp maase woon def tey rek, bokk na ci li yëngal Israël, bokk na ci li xeex ak moom di ko néewal doole maanawiyan, ba mu wàññi, ba mu mën a wàññi rëy rëylu ak tooñ wi jéggi dayo yim nekkee ci kaw jullit yi. Beneen tomb, ñu bañ a fàtte Palestine. Fii ba léegi, ba tey, ba démb, Israël dañu continuer di sànni ay bomb ca Gaza, continuer di rey, di xiifal. Fan yi am na ñu bàyyee ko ay Tunis ak yeneen réew ci arab yi ñoo xam ne jël nañ seeni ndimbal, wut seeni waruwaay yu bari, def mbooloo, dañoo bëgg a dem Palestine dimbali leen par force. Waaw, parce que Palestine Israël da koo teg loxo di sàmm frontière yépp, du may ko fa dem di leen dimbale ci am paj wala di leen dimbale ci ak dund, lu dul rek ndeysaan yenn yu néew a néew moo fay mën a yegg. Am ñu bëggoon a dog lool, dindi xisaar boobu, waaye Misra, Égypte lañ leen baare, mayuñ leen ñu jéggi seen réew jàll. Waaw, moo tax Misra it ñu war a xoolaat seen bopp lañ. Ñoom ci réewi arab yi wax nañ ne ñooy réew mi ci ëpp doole. Réewi arab yi ki ci ëpp doole ci wàllu xeex ak ay jumtukaayam mooy Misra. Dend ak Israël gi, ragal ko ragal ragal ba waaye fàtte mbokkook lislaam gi ko booleeg Palestine, mbokkook arab gi ko booleeg Palestine yépp mu sànni ko, am ci taxawaayu gàcc, taxawaay bu ñaaw, bu bon, bu yées bii. Te lii Iran def, Pakistan def ko barki démb. Pakistan xëy nañoo xëy, Hind dal seen kaw ak ay bomb, ñu fayu fayu gu metti, mbir ma teel faa yem lool.
Te dootuñ ko defaat de, balañ ko defaat danañ ko waaj lu yàgg. Loolu la Israël daf xëyee xëy sànni Iran ay bomb. Mësta séentu àdduna, mësuñoo séentu ne Iran dana fayu fayu gu méttee nii ci ñoom. Lii war naa yee arab yi, war naa yee Misra ak yeneen réewi arab yi ak réewi jullit ñi, bañ xam ne Israël doole ji muy woote boppam ak li muy gëmloo àdduna du dëgg. Jullit ñëpp it war cee yeewoo, waaye àdduna yëpp war a yeewu. Israël bàyyi lii muy def te ñëpp xam ne du dëgg, du yoon, du lu jaadu. Ñu jeexalee ci yenn imaam, ay imaam ak ay niti diine yuy jëflante ak Israël. Am na fii ci Sénégal imaam yoo xam ne ba barki démboo xari Israël lañ tabaskee. Jamono ji nag képp kuy tër ci sa biir kër xar mu bàyyee ko Israël ba deret di tuuru, sa xel war naa dem ci deret jullit yi ñuy tuur guddeeg bëccëg suba ngoon foofa ca Palestine, te kenn deful ko ku dul Israël. Moo tax lu jéggi dayoo la ci ñaawteef imaam yi ak ñi tuddee seen bopp ay kilifa diine di rafetal ci lu feeñ wala ci lu nëbbu seen digganteeg Israël, noonu Yàlla bi, noonu àdduna bi. Nañu ragal Yàlla bu dee ay jullit lañ, rawat na ci jamono ji képp ku ci yëkkati kàddu goo xam ne day dooleel Israël, ragalal Yàlla ndem ab jullit nga. Lan moo fi jar ay imam Sénégal gii di jokkoo ak ambassade Israël, mu leen di invité ay ndogu, di leen jox ay suukari koor ak ay tàndarma, ay xarit tabaski, ay xaalis? Ba ay jamono am na ay imaam ak ñum fi jële woon yóbbu leen ba Israël, ñu dem def fa ay fan ñëwaat. Loolu gàcce la, ñaawteef la, daraay àdduna jëru ko. Nañu ragal Yàlla te doon ay jullit.